Waaw, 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 dama ko yëgal biig. Waaw, ma ne kon ci bëccëg lañ ma ne da nga ñëw, ma sant ci lool sax. Waaw, waaw, ndeysaan. Loolu la may wax kay, ni mu amee cofeel ci sëñ bi lool ak ni mu demee ak moom. Alhamdulilah. Waaye seen teew gi di tawfeex la lool ju rëy, firndeel na ne Yàlla nangul na ko. Ah, man de tawfeex la, tawfeex ju rëy la. Alhamdulilah, rëy na lool. Loolu magam ji fi kii sëñ bi ñëwaloon boppam booba. Waaw, loolu la wax kay, loolu la wax. Waaw, waaw, kon xanaa si ñëw gi kon Mbàkke tawfeex la lool. Tawfeex la lool. Ngeen yàgg fi rek te wér, Mbàkke, yàgg rek te wér. Xol yi murid yëpp sedd nañu, murid yëpp bég nañ ci liggéey bi.